N'oubliez pas de liker la vidéo si elle vous a plu et si vous êtes nouveau parmi nous, n'hésitez pas à vous abonner en activant la cloche des notifications pour ne louper aucune de nos futures vidéos.
Léegi rek, léegi la ñëw.
Yaa ma tax a ñëw sama fan bi, macha Allah, barke Serigne Touba ci kaw ci kanam, barke Serigne Touba, yaay Sëñ Fallu, yaa ma tax a ñëw, macha Allah, yow yàlla yaa def jàmm, su la seetaane damay fekk, barke Serigne Touba Mbacke, yaay Sëñ Fallu ci kaw ci kanam.
Toog benn place rek te toog rek mel ni kuy bàyyi par lan la ak leen dalal nit ñi nag. Am na fekk da koo tal ba bëgg ay kii léegi jàngkat
Maam Ndiaye mu baax mi maa ngi international, kenn dootu la présenté di kenn nag. Eh mami, xoolee bëgg mais man dama laa bëgg, barke Allah ci Fall dafa neex, dafa leer. Xale baa ngi Maam Ndiaye ñoo ngi toog ne macha Allah, loolu ñëpp nii rek ngay mel.
Nuyu naa la.
Fay naa la, Fatou.
Maam, tey da nga mel da nga ànd ak joie.
Tey damaa kontaan. Ndax sama waa ji moo xewle tey. Mamy Cobra. Moo woote safal. Te ñun ay murit lañ, comme niñ ko waxee woon sànq rek. Bu wootee safal, ñun ñëpp dañuy ñëw parce que dañoo kontaan, fier ci moom.
Mamy Diallo nekk sa xarit, nekk sa doom nday, ngeen bokk milieu bi, macha Allah. Ñi duñ la faral di gis yu mel ni, mais tey dañu gis nga déplacé wu ñëw def sa doole, def sa lépp, macha Allah.
Mami dafa baax, jaral na ma loolu, macha Allah. Man Thiès mosuma fi ñëw.
Yaa ngi doog a ñëw Kees?
Maa ngi doog a ñëw Thiès. Mosuma ñëw Thiès, mosuma am benn kër gu ma dugg Thiès. Bi mooy première kër gu ma mos a dugg Thiès, muy kër ñoom Mamy Cobra. Mu nekk nit ku baax, nit ku gën. Mu woo ma ne ma: "Maam, sama anniversaire dafa jot, dama ko bëggoon a def, nit ñi ne ma naa ko safal ndax weeru safal la." Ma ne ko loolu kay moo gën. Muy taalibe Alaaji Fàllu, Sëriñ Fàllu boole ñu man ak moom. Nee naa la moom mooy Maam Ndiaye Savon Thiès, man maay Mamy Cobra seen Dakar. Kon mu neex bay bëgg a dee, ma kontaan ci bu baax a baax a baax. Di ko ñaanal lii mu def nii, bu déwénee yàlla na doon, yàlla na gën a yokk daal, parce que nit ñu baax te nit ñu baax ñi tey ñoo ko wuy si. Tey ku ñëwul rek setoo.
Mame Ndiaye, nga nekk porteur de voix, boo waxee ñi déglu la. Ñu gis ni Sénégal toj na léegi. Ko sa mën nga koo mënti waxal, xalaatal ni ëllëg mën ngeen a jote say wax ak moom génn. Ñu gis ni ci xewu Alioune Seck bi ab xew bi mu passé, gis nañu ay audio yu fuité. Tey boo ñu doon wax ci loolu, lan la conseil boo joxe ci loolu?
Man nag, wax fa dëgg Yàlla, ñoom xawuma leen te mënuma ci wax ci ñoom dara, mais daal li ma mën a wax daal man pour conseil ko Sénégal mooy Na ñëpp réglé, na ñëpp yam ci seen place, bàyyi xaritoo, bàyyi àndandoo, ndaxte Fatou Mbaye, li la gën a métti ci sa àddina te xarit moo la koy teg. Gis nga tey boo wóoloo nit ba wax ko sa problème, kooku wóolu na keneen ba wax ko problème am, bu ko defee wax ji daal di law. Sénégalais yi nanu bàyyi wóolu doomu aadama ak ku ñu gis ne ko sama xarit nga, sama mère Amina. Fatou Mbaye, man ku ne laay àndal, ku ne may fréquenté, waaye fekk jiw ma kenn. Ñëpp a may fréquenté, amul kenn ku ci taxaw ne wax na ma lii ci biir privé am, sama sëy ak sama leneen ak leneen. Léeg-léeg ma jékki-jékki saa dégg ñu ne Maam Ndiaye dafa tas, ay ree jàpp ma. Is amuma kenn ku ma expliqué dara ci sama, ndax dëkk bi moo toj. Ku ne nag garder sa bopp. Dëkk bi dafa toj, nit ñi dañoo foo la ñuy wax ak li am du benn. Nit da lay siñ bañ nga foog ne bëgg na la, fekk bëggu la. Ku la xamal day yàqamte nga joteeg moom mu yebbee ko. Lii moo am ci réew mi, ku ne na garder sa selfie. Man Maam Ndiaye de aw ma xarit, aw ma àndandoo, wax naa ko partout dans le monde te tey laa ko gën a mën a wax. Aw ma xarit, aw ma àndandoo, te amul benn xarit bu taxaw ne Maam Ndiaye lii la ma wax. Man sama bopp laa gëm, focus ci sama liggéey. À part ça, man xam nga koy sama xarit, l'argent.
L'argent.
L'argent, connexion, l'argent, écran. Moom laa def xarit sama jëkkër. Jeex na tàkk. Li ma naqari maa ko xam, li ma naqari ma téye ko pour man. Amul kenn ku may servi sama dara. Parce que dëkk bi moom fi mu ne kuy bañ ñu fuité la rek, bul servi kenn. Fuité la, bul servi kenn dara.
Maam Ndiaye, Maam Ndiaye, màggal gi gis nañu charte yi bari na, Baye Fall yi.
Ah, xanaa ñu jéem a def sart yi Baye Fall yi ndax ren moom Yooyu yëpp dina dem, waaye di nga gis ren.
la du dem. Waaw.
Ah, ren booy dugg Touba dina ne, waaye kuy génn dina naqari ci yow wala. Na Baye Fall dañoo waajal. Ñi yor nañ ba pare, dégg naa bii ba ama la lañ defal ay xiir, xam ngeen xiiru njëkk ya. Xam na yi jég di saa ni la varaj datoo xam fu la varaj dugg si dina neex, waaye génn si bi mooy métti. Baye Fall yi takku nañ ba dëgër.
Nga yaakaar ne xale yi ren li ñuy démonter du ëpp.
Ah, ren di nga gis lu ne de. Man de gis naa si ñoo xam ne ay soutien la ñu ñawlu, soutien yi fi la ñuy dugal ay perruque, ay lu ne. Baye Fall bu dee mën ngeen a ñëw ba ci soutien yi. Baye Fall yow ren surprise yu bari dina am ci màggal gi.
Sama genre nga xam bu ñu deful xef fu ñu jëm.
Doy na waar de, doy na waar, doy na waar. Te ñoom dégg naa takkaay sax ren dañ ko tere takkaay, te man moom maay kenkaay yi. Ah, Dina métti nag, waaye sëñ bi na génn nag wax, nee na sëñ bi nag na génn ne nañ bàyyi ba màggal yi paase, ndax ñëpp yamuñu te ñëpp bokkuñu, ku nekk ak fa ngay jóge.
Yàlla màggal gi dina metti daal.
Waaye ñun ay murit lañ. Ñun loolu moom bu ambiance jeexee ak kaf ak foo, ñun ay murit lañ. Dañuy tere, dañuy bàyyi tere di jëfe ndigal. Waaye nag am na ñoo xam ne xamuñu ci loolu, ñoom ndeysaan duñu ay murit, dañuy ñëw Touba rek te duñu xam sart yi nu muy tëddee. Ñu ñëw, nañ leen di bàyyi xel ñooñu. Ñun bu fekkee ñun ñi nga xam ne ay taalibe lañ, ñun nañu bàyyi xel ci li sëriñ bi wax. Mais ñi nga xam ne dañoo ñëw rek pour xool si, buñ leen def dara, buñ leen wax dara, bu ñu paree ñu tëddalaat seeni sart, parce que màggal la. Te màggal fu ne la nit di jóge di ñëw. Di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaan Sénégal jàmm, di wan ni màggal gi ñun ñëpp ko bokk. Benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar, rawatina man. Man lépp laay dem. Man damay dem màggal, damay dem Tiwaawan, man fépp laay dem. Man fu ñuy tuddee baatu laa ilaaha illallaah rek damay dem.
Ñu ngi lay nuyu di la jaajëfal.
Kontaan naa.
Baye Fall bi. Ay gaynde nga gis rek gaynde.
Xale yëpp yóbbu nañ seen xol ak seen xel. Jumaa ja daal trottoir jumaa ja. Waaye yow moom ko
Ñaari nag.
Ziyaare.
Di la ndokkeel ci weer wi ñu nekk, muy weeru safar. Te mën nañu xam sa teewaay ak sa relation ak Mamy Cobra?
Waaw, maa ngi leen di ziyaar bu baax a baax, di leen bégee. Man xam nga ku baax moom ma bëgg la, baax rek laa ko bëggee ba tax mu wax ma yëfam ma ñëw. Xam nga ki bàyyi nit yëpp yëgal la bésam, kooku moom mënuloo ko fay. Voilà, kon ci ay jëfam rek laa ko fi fekk see. Rawatina nag safar gi nekk loo xamante ni defaluñ ko ku dul Cheikhul Khadim. Ah mais c'est très normal, képp kuy jullit da ngaa war a teew. Voilà, loolu mooy sunu tànk fii ci
Ñu gis ni ñoom boo xoolee ci seen côté bi ñu nekkee, dama ne côté saayir, mais seen ambiance ak live yi, est-ce que des fois tamit comme lii nii ñoom ñu ngi xalaat ni def lu baax kat war na leen tey par rapport ak ñoom booy xool seen profil ak lii ñu woote aussi tamit?
Waa ñoom li ñuy def lu baax la di, ñoom ci lu baax la ñu nekk di. Ah ndax nit koy dindi stress am rek yaa ngi def ci moom lu baax. Képp koy teg ci yoonu siraatal mustaqim, ça veut dire que jaarale nit fu baax dafa bari ay façon. Voilà, moom mu ngi def lu ñoom ñëpp nag, ñoom ñëpp kenn ku ci nekk yaa ngi def lu baax loo nga xamante ni ma Samba yëgu ko, ma Demba yëgu ko, kenn ku ci nekk yaa nga ca la nga nekk.
Voilà, kon na ku nekk nekk ci li mu nekk rek, ñu ngi ci seen waar di woy. Xam nga man nag du n'importe qui man lay fréquenté, man du ku ne lay fréquenté, du ku nekk may wax it ma demal la. Waaw, du ku ne may wax ma demal la, ndax bëgg naa fu ma nit fekk man nawloo ma. Moo tax ku ñu nawloowul du ma la demal. Voilà, kon nag wax dëgg Yàlla nawloo koo tax mu wax ma bésam ma ñëw. Mu nekk nit ku baax nag, Mamy Cobra mu nekk nit ku baax, barki Cheikhou Tidiane. Nit tant que jëflante woo ak moom baa nga weccoo ak moom ay kaddu doo ko xam. Dañoo weccoo ay kaddu moo tax ma naw ko lool sax.
Ci foofu laay ñëw, Rafet Jikko bariwul luñ koy gis ci yenn jotaay yi.
Waaw, mais xam nga loolu du bu fekkee man, xam nga man je suis artiste comédienne, moo tax lépp luy wàllu théâtre boo demee da nga ma fay fekk. Voilà, mais nag du ci yëpp la ñuy dem, ndax du ñëpp la ñu dugganteel. Voilà, mais ñi nga xamante ne Yàlla boole nañoo ak ñoom, ñu ngi dugganteeg ñoom, ñu ngi demlanteeg ñoom. Man am na ay temps dañ ma doon wax ni man may. Voilà, léegi nag ñooña dafa fekk ñooña nga doon demal dafa am loo sekk ak ñoom. Xam nga nit ku mu sekkalul mënu koo demal, ku mu xamul it mënu koo demal. Ñi ma xamal ñu may yëgal maa ngi leen di demal su ma ko sekkee ak ñoom.
Rafet Jikko, fan yii gars yi namu nañ sa kàddu. Tey Rafet Jikko ñaare heure bu dëkk bi xawee jaxasoo, bu lancé message ñëpp dinañ ko déglu. Fan yii ñu gis yàqante bi ci dëkk bi, bala maa ñëw ci li nga xamante ni fuite na muy audio yi. Fan yii yàqante bi ci dëkk bi, lu nit xamal moroomam weer ko weer ko.
Waaw, xam nga nag yooyu moom, xam nga lu ma ko jàppee, dama jàpp ne ku baax doo ko def. Dafa am loo xamante ni ku bon rek a koy def, mooy as góor kenn du ko weer. Gis nga nit ki nga amal ayibam, da ngeen a àndoon ci teraanga. Koo àndal ci teraanga nag ak lu mën a xew bul ko weer. As góor dëgg du ko def. Def naa ko ci sama benn vidéo keroog, ma ne ñi dul ay góor jarul ñi, maanaam ci seeni jëfi ñaaw warul metti kenn, ndax ci seeni maam la rogalaatee ba ci ñoom. Ki nga xam ni sa maam dafa jàppoon nit muy jaamam, deretu gor, deretu jaam jooju nekk ci moom day rogalaat ba ci ay sëtam. Fu mu waxee nga xam ko, fu mu jëfee nga xam ko, mooy tax ñàkk ngor di feeñ. Mais ñi nga xam ne ci ngor la ñu judd, wallahi yenn yi dinañ ko jomb. Nit ñi nag nanu jombaat te xoolaat seen kàddu yi bu baax a baax. Ki nga sekkal teraanga, àdduna dara warul tax nga sekk ak moom lu ñaaw, ndax àddina bi jeex na ba pare, kenn dëkku fi, yàgg-yàgg dañu fiy jóg, kon na lépp rafet.
Ñu gis fan yi ay audio yoo xam ne dafa fuité, muy Awa Baba ak ki nga xamante ni mooy Salam. Audio yooyu noonu doon loo xamante ni lu bett sénégalais la, parce que le jour yi ñoom ñaar dañu ànd mu def fa ay teraanga, ñu xëyaat ñoom ñaar mu mel ni ay xaj ak muus ba coow li wër Sénégal. Audio yooyu noonu, en tant que Rafet Jikko, naka nga ko jàngatee?
Audio yu ñu lan?
Ay audio yu fuité.
Ah, loolu moom yàgg na ci réew mi. Audio yu fuité moom ci réew mi moom yàgg na fi, mais nag ñi seeni audio fuité moom xaw ma leen sax. Li ngay wax ni yëguma ko sax, Yàlla xam na ko. Voilà, mais daal wax dëgg Yàlla mooy li ma wax léegi rek, ki nga sékkal teraanga, gis nga koo génn waxal ko lu ñaaw, mës ngeen a sekk teraanga, ndax nit boo ko xamul doo ko waxal lu ñaaw. As gor du waxal ku mu xamul lu ñaaw. Kon boo xamee nit ngeen sekk teraanga, jomb lay jomb koo waxalaat lu ñaaw nag.
Kontaan naa.
Jazakumullah, jërëjëf.
Merci.
Jaajëf.
N'oubliez pas de liker la vidéo si elle vous a plu et si vous êtes nouveau parmi nous, n'hésitez pas à vous abonner en activant la cloche des notifications pour ne louper aucune de nos futures vidéos.